Di ko ndokkeel ci bis bii nga xam ni bisu Alxaaji Mamor Samb la, rahmatullahi alayhi. Barakallahu, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd, yal na Yàlla dolli yërmandeem ak njëggalam ci barke waa ji mu doon tagg muy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tabarakallahu, Yàlla xam na ni bu bâche bi yépp demoon ba mu des benn chaise, li ma naroon wax dama koy wax ndax ki ma koy waxal moo tax, ndax kóllëre gi Yàlla doxaloon sama diggante ak moom. Yàlla yàgg nañ fi ñëw, tabarakallahu, muy jël teraanga yu bare di ñu ko jox ngir Sayyiduna Muhammad. Ñoo ngi ñaan Yàlla na dëkkaaleeg soppeem ba alayhi salaatu wasalaam. Bëgg ba bëgg jeex, bëgg Sayyiduna Muhammad moo gën ci bëgg yi. Ku bëgg rasulillahi am nga sauvetage yu àdduna ak laaxira. Rasul dafa tëdd ci lalu sukuraat, macha allahu. Rasul dafa tëdd ci lalu sukuraat moom Sayyiduna Muhammad. Sa soppe ba aji Fatou Gueye albar 79, sa soppe boobu Sayyiduna Muhammad tëdd ci lalu sukuraat, malakul mawti di wax ak moom, mu yàgg ba yàgg, mu ni ko ana sama soppe ba Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ko Jibril mi ngi asamaanu ñeenteel, ñoo ngi teeru sa ruugi yow Sayyiduna Muhammad, ñoo ngi waajal sa ruugi. Mu ni ko aljanna yokk nañ ko taar, xuuru ayni yi ñoo ngi taaru, ñoo ngi lal tapis rouge yi, ñoo ngi teeru sa ruugi yow Sayyiduna Muhammad. Moustapha gestu ni malakul mawti Jibril neel Yàlla lan la nar ak sama xeet wi, sama xeet wi nan la Yàlla di def ak ñoom ëllëg yowmal qiyaamati. Yëgoo ni bu Yàlla dekkalee jaam yi, Yàlla paqueté asamaan si, arrangé suuf si, écarté montagne yi. Xam nga ban bis la? Kalla ida dukkati lardu dakkan dakka ay mat kookan wa jaa rabbuka wal malaku safan safa wa jia yawma idin bi jahannama yawma idin yatadakkaru linsanu anna lahu zikra yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati fa yawma idin la yuazibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Bu boobaa ki ngeen sopp muy Sayyiduna Muhammad, soppey Alxaaji Mam Mor Samb moom rek mooy dekki jekk waa taaro moom Sayyiduna Muhammad. Nga xam ni ne yow Yàlla lan nga nar ak sama xeet wi? Jibril ni ko Yàlla ne boo fàttee mu fàttali la. Yàlla ne xaw ma kan, waaye yow Sayyiduna Muhammad sa xeet wi ñetti xaaj lañu, ñetti xaaj yëpp seen kër mooy aljanna. Alquran ne summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bilxayrat bi idnillahi dhalika huwa alfadlu alkabir. Jannatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asawira min dahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladi adhaba anna alhazana inna rabbana la gafurun shakur alladi hallana daru almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Waa ma ne ana ñu sopp waa ji tëdd Madinatul Munawwara Sayyiduna Muhammad Abbas, waa jooju laay joobe ci juróomi minute jox xaaji ngañ. Waaye damay ñaan baas bi ku sopp rasulillah yi na def nii, ku ci def nii Yàlla nekk sa laissez-passer aljanna. Maa ngi ñaan soppee rasulillah yëpp ñu jóg taxaw màggal waa ji tëdd Madinatul Munawwara, ku sara xolle mu nekk sa laissez-passer aljanna. Ma joobe waa ji Sayyiduna Muhammad Abbas, loo wax? Yëgooni da nga may demal, da nga may demal, da nga may demal Touba du yàgg, da nga may demal Touba dem ca Cheikh na Cheikh Saad Bou, waaye dem Tiwaawan, waaye demal ma ca góoru Yàlla bu mag ba muy Alxaaji Moodu Njëgën, sa maam, sa maam, sa maam nga xam ne mooy doomu Alxaaji Ahmad Baro Njëgën di turandoo Seydina Muhammad, léppam mu jox ko rasulillahi. Loo wax, loo wax gaawal Abbas. Mani maa ngi joobe waa ji rasul, dafa mel ni waa Mbuur ana soppi Seydina Muhammad yi. Cheikh Ahmadou Bamba mooy joobe rasul. Gaawal gaaw, damaa guddee.
محمد المثال لم يأتي.
Waaw, ma ne ana soppay Seydina Muhammad yi? Sëñ Bamba ne bàyyi basak baara maam yi dana Cheikh Mbakki, góor ga demoon Gabon, jaari maa yombe, jaari wiri wiri, dells samp jumaa Njaareem, samp jumaa Tuuba, ko koy Muhammad mun Habibullahi al Mbakki al maaruf bi Cheikh Ahmadou Bamba, taawloo Moustapha, catloo Murtada, jàkkaarloo Muhammad Rasulillahi, ni ko antal karimu ana al xadimu dëhran udimu fika sanaayi. Xanaa baas bi ku sopp sëñ Fallu néegu fi, góor gi mottali jumaa ji ba ma goudron yi, tal lamp yi, borom dindi kiy def di gindi, bàyyi sëñ Abdou Lahad Mbakke, bàyyi sëñ Abdou Khadre Mbakke, bàyyi sëñ Saliou Mbakke, sëriñ Cheikh Ibrahima Fall babul muridina wal muridaati. Murid yi ku ma soppal sëñ Bamba na jóg taxaw ñu saraxolle màggal Seydina Muhammad mooy joobe Rasulullah.
محمد المثال لم يأتي.
Sëñ Bamba ne Muhammad mooy turam, misaaluhu misaalu Seydina Muhammad lam yaati dootul ñëw.
فيما مدى وأبدا لا يأتي.
Cheikh Ahmadou Bamba ne ba abadan ba faw laa yaati dootul dikk moom Seydina Muhammad.
ثبت أن ربنا
Jërëjëf Hadji Modou. Ne sabata sax na anna rabbana suñu borom Yàlla lam yuridu du namm.
مثله فمثله لا يرد.
Alxaaji Ngañ Samb, ki nga tontal muy Sayyiduna Muhammad, ki ngay tagg muy rasulillahi. Sëñ Bamba ne ku mel ni moom Yàlla dootu ko bind.
مثله
Summa awrasna alkitaba alladina yëgoo ni ku mel ni moom Yàlla dootu ko bind. Waxal ma Cheikh na Cheikh Saad Bouh lu mu wax Sayyiduna Muhammad.
وين مام سيدنا محمد.
Waaw kañ Abbas loo wax? Gaawal gaaw. Waaw, ma ne ana soppee rasulillahi, maa ngi joobe waa ji Sayyiduna Muhammad.
ما في الأرض والسماء.
Yëgoo ni ku fetta suuf mu nekk sa laissez-passer aljanna, ku jóg toog taxaw tàggoog tànk yu metti, ku sara xolle muy sa laissez-passer aljanna. Loo wax Cheikh na Cheikh Sadou Abihi bun Muhammad Fadal bun Maamin bun Taylib bun Talibul Xayaar bun Jeyli Muxtaar, góor gi tawloo Cheikh al Khalifa, catloo Cheikh al Bunanna, borom nim zaat ak saalihiina, Cheikh na Cheikh Sadou Abihi.
والله ما في الأرض
Cheikh na ne wallahi maa ngi giñ ci Yàlla ni maa fil ard amul ci suufas juróom ñaar ku mel ni sama maam Sayyiduna Muhammad.
والله ما في الأرض والسماء.
Asamaani juróom ñaar vérifié naa ko, ku mel ni sama maam Yàlla dootu ko bindati.
أحمد الأسياخ.
Waaye demal ma ci borom parasol bi, Cheikhul Hadji Malick. Ana ñu sopp Alaaji Malick si la wax.
سيدنا مالك.
Waaw, ma ne baas bi daal dafa mel ni taalibe Alaaji Malick yi ne wuñu fi. Ana ñu sopp borom parasol bi, Cheikhul Hadji Malick Sy ba kër Daraman aram loo kumba caam fa wadd farma Jóob bugguma penda pate penda xaar Yàlla bopp coor bàyyi sëñ Babacar Sy borom bone carré bi. Ana soppe sëñ Babacar Sy borom sakkare Yàlla bi, borom li yoo d'honneur yi, Adja Alimatu sa soppe boobu sëñ Babacar Sy borom sakkare Yàlla bi, borom tekk ak dégg, le marabout de tous les risques, doomi soxna Roqaya Njaay waalo waalo bi. Ku ma soppal sëñ Babacar Sy na jóg taxaw ñu sara xolle màggal doomi soxna Roqaya Njaay waalo waalo bi, ki nga xam ne moom la sëñ Mam Mor Samb daan tagg muy sëñ Babacar Sy. Waa ma ne ana soppee Alaaji Mam Mor Samb yi nga xam ne moom kenn rek la daan tagg? Ñu ne ko kan la? Mu ni sëñ Babacar Sy. Ne boo may laaj maa ngi dëkk Ndar, innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari 42 qul dhaka al adad li numrati daari in rumta al madad in lam takun taarifuha fa ismi yadulluka sirata haqqan galami. Xanaa baas bi ko sopp Seydi Aboubacar Sy newu fi? Góor googu nga xam ne moo daan làkk tubaab boole koog arab, wa haysuma laqaytu minhum wahida yaqulu ma aba yakunu shahida ajja la daa wadaay maarufu noonu wa way hammi way way min baynihim malufo il faut muallafun bila ajal si la daa tahqiqi qawlin wa amal wa dhaka dabun muslitun maa paska wa shaddada alhadith lafza eska. Waa Mbuur soppey Alaaji Maam Mor Samb yi, Yàlla na dëkkaaleeg sëñ Babacar Sy, Yàlla na dëkkaaleeg Alaaji Malick, Yàlla na dëkkaaleeg soppeem ba Sayyiduna Muhammad. Ku ma soppal sëñ Babacar Sy na jóg taxaw ñu màggal borom ba ne kaare bi la wax.
فلله ما قد كان.
Ne yëgoo ni lu Yàlla def kéemaan la loo xam ne Yàlla jox na ko waa ji Sayyiduna Muhammad. Ne yëgoo ni loolu Alaaji Malick moo ko wax Sayyiduna Muhammad. Maam Alaaji Malick ne sama lépp man Maodo jox naa ko Sayyiduna Muhammad. Alaaji Malick ne ba may départ xewul fii laa tollu Tiwaawan, Toll septième gaar man Alaaji Malick visé waa ji Seydina Muhammad soppey Alaaji Maam Mor Samb. Alaaji Malick ne bi may départ dara xewul, Yàlla rek moo fi ne, moom Yàlla defaru, moom Yàlla ba mën a defare, jël ci leeram bi moom Yàlla bind leeru Seydina Muhammad, leeru Seydina Muhammad. Yàlla bind asamaan si, bind suuf si, bind nit ñi, bind jinne yi. Alaaji Malick ne fala départ bi Yàlla di bind rasulillahi, Yàlla bindul dara. Qad kaana nuuran wala lawxun wala qalamun wala samaun bi illa wa qad rufiat wala jinaanun wala naarul jahimi wala arshun wa farshun wala hukmun qad intasabat wala jibalun wala barrun wala shajarun wala riyahun jarat fi sahliha wa sarat wala dawabun wala insun wala malakun wala wuhushun sa'at fi wa'riha wa dabat falkullu min nuurihi arrahmanu awjadahu lawlahu ma kanat al anwaru qad sataat. Ana soppey Alaaji Maalik ku ma soppal Seydina Muhammad. Maam Maodo ne fala départ Yàlla rek jël leeram bind leeru Seydina Muhammad. Ma ni Maodo dama guddee damay jox Alaaji Ngañ Samb sa maam Alaaji Malik ne wa innahu arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Sama maam Alaaji Malik ne ma topp leeru rasulillahi, leer ga di dem fu mu jaar. Man Alaaji Malik xam naa leer ga musul jaar ci maam la ndiggal maam wala baay bu ñàkk personnalité. Fa ma zala manqulan min aslabi tuhari ila tayibat arrahmi ni'ma usulu. Alaaji Malik ne yëgooni topp naa ko man Maodo, leer ga fu mu circulé ci siis laa ko topp. Ma ni Maodo bindal, mu ni wa kaana siisu wasiya al asli muntaqilan min xiiratin karami lil xiiratil karami hatta intaha bi shumusi nuuri muxtaqiran li qaadati loor bi fiiral jillati nuuri. Maam Alaaji Malik ne ma topp leer ga, leer ga ku mu jaar ci góor. Man Alaaji Malik xam naa waa Mbuur ana soppey Seyduna Muhammad yi. Alaaji Malik ne leer ga ma nga jaar ci Abdullahi mu nekk sangu jamono. Muhammad Abdullahi ko jur, Shaybuta ko jur, Hashim ko jur, Abdu Manaf ko jur, Qusay ko jur, Kilaaba ko jur, Murrata Kaab Luway Ghalib Fiir Malik Nadar Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar Maad Adnaan. Xanaa bâche bi ku sopp Seyduna Muhammad neewu fi. Alaaji Malik moo koy joobe ne topp naa leer ga, leer ga ku mu jaar ci góor jigéen xam naa. Ma ni Zeynabu fu mu jaar, mu ne xam naa. Ma ne ko bindal. Alaaji Malik dama guddee, maa ngi tàntuk sama soppe ba Alhaaji Maam Mor Samb nga xam ne dundam yëpp da ko jox waa ji Rasulillahi di tagg Seydina Muhammad, léppam yëgooni ruuxam mi ngi teew ak yéen fii ci jataay bi, lépp dara ump ko fii, ndax Yàlla ne am na ñoo xam ne deewuñu de. Alaa inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kanu yattaquuna lahumul bushra alxayatu dunya fi l-axira la tabdila li kalimatillahi zalika huwa al-fawzul azim. Yàlla ne gaañaangoog gaañaangoog. Alaaji Malik ne leer ga fu mu jaar ci jigéen xam naa. Ma ne Maodo bindal, damay daaneel. Mu ni fa hunna Fatima Salma wa Atika Hubbe wa Fatima Hindan lahunna simmi Wahshiyatun bintu Shayban wa Maariya bilwaawi Salma wa Layla udd lam tulami minhunna jandala la tansa Atika wa Barratun thumma bintu Saad zil karami Salma wa Layla rababun sawdatun wa maanatu wa madadu il abyaat tëxtani mi. Maa ngi ñaan ku sopp Seydina Muhammad na jóg taxaw ñu sara xolle, ku sara xolle mu nekk sa laissez-passer aljanna. Ma daaneel kaddu gi loo
اعلم أنه رسول رب العالمين.
dégguma la, dégguma la, gaawal gaaw ma daaneel kaddu gi.
اعلم اعلم
Ma ni bâche bi dama bëgg lii Abbas di wax, Xaaji Ngañ Samb, lii Abbas di wax moom rek laay wax daaneel kaddu gi, waaye dama bëgg balaa Abbas di ko wax ku sopp rasulillahi mu def nii ñu màggal ko.
تفهمني اعلم
Yëgu leen ni bu ngeen dee fettasu day klaxonné ci buntu aljanna ya, malaayika yaa ngi puukare lu xew ñu ne Alxaaji Maam Mor Samb baasam ba mu daan baasal Seyduna Muhammad, rakkam ak soxnaam yu tedd ya Alaaji Ngañ ak njaboot ga ñoo baasaat baas yi jox ko waaji Seyduna Muhammad, ñu koy viré ca compte Alaaji Maam Mor Samb. Yal na Yàlla yokk yërmandeem.
ku bëgg yeneen defal اعلم
Gaawal ne xam ba xam jeex Abbas.
أنه رسول رب العالمين.
Waa ji ngeen baasal sopp ko Seydina Muhammad, yonent yëpp bu ñu taxawee mooy première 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 yi.
اعلم أنه رسول رب العالمين
Ne moom la Yàlla yónni ci mbindeef yi.
وقائد القر المعجلين.
Ëllëg yowmal qiyaamati mooy wommat borom kanam yu leer yi jëmee leen aljanna.
وسيد جميع الأنبياء والمرسلين.
Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adaba bima kuntum takfurun wa amma alladina abyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun tilka ayatu llahi natluha alayka bilhaq wa ma allahu yuridu zulman lil alamin. Ana soppey rasul.
وسيد جميع الأنبياء والمرسلين.
Mooy sangu 124 000 yi ak 313 yi.
كما قال الله سبحانه وتعالى
Comme ni ko Yàlla waxee. Tudd naa sellug Yàlla ak kaweeg Yàlla.
في كتاب المبين.
Téerim bu leer bi muy Alquran.
ما كان محمد
Maa kaana nekkul Muhammadu Rasulullah. Waa ma ne ana soppey Sayyiduna Muhammad yi, maa ngi joobe rasul.
ما كان محمد
Nekkul Sayyiduna Muhammad di bàyyu kenn.
أبا أحد من رجالكم.
Seen góor ñi. Li am ba des ndawal Yàlla la.
رسول الله.
Li am ba des mooy soppe Yàlla.
حبيب الله.
Abbas, li am ba des.
شفيع الله.
Waaw ma ne ana soppe Sayyiduna Muhammad yi, maa ngi joobe waaji rasul. Li am ba des mooy caabig Yàlla.
مفتاح الله. ولكن مصباح الله.
Li am ba des mooy lampi Yàlla. Li am ba des.
سراج الله.
Waaw ma ne ana soppe Sayyiduna Muhammad yi, ku mu soppa Rasulullah yi na jóg taxaw ñu màggal Sayyiduna Muhammad.
ولكن نبي الله.
Moom la Yàlla solo, moom la Yàlla solo. Maa ngi ñaan bâche bi kenn ku nekk nga dendal nga jox ko loxo ni ko bal ma ak bal naa la. Alxaaji Mam Mor Samb, yal na Yàlla kawel aljannaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ay na ko ñëpp tàcc, na ko ñëpp tàcc, na ko ñëpp tàcc. Alaaji Mara, yal na Yàlla guddal sa fan. Na nga yëg ni famille bi yëpp kontaan nañu, mbokk yi kontaan nañu, waaye waa Mbuur kontaan nañu,